Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. 5 million, 5 million la ki nga xamante ni moo di Ibrahima Ndiaye joxe. Yëgle kaay gi ne ngir rek ki nga xamante ni moo di Xarjatu Tandian daal di koo defar ran li nga xamante ni moo di passeport de service. Yëgle kaay gi ne Ibrahima Ndiaye jaar fa ngir doon faux directeur au ministère du tourisme. Yëgle kaay gi ne fonction boobu lañu ko créer ngir rek yombal li nga xamante ni moo di ak demam ci États-Unis d'Amérique. Yëgle kaay gi ne mbir ma senn waa dig ngoy ko, askanu sunu gaal ñëpp àndoon maase booloo ngoy ci li nga xamante ni moo di xeex ak coronavirus gi fi ñëwoon ni ki 2020. Yëgle kaay gi ne ba mu jàllee ba nega ni ay coow yu dul dakk ak yu dul jeex lañu ca nemmeeku moom mbirum coronavirus gële. Yëgle kaay gi ne ci fond Covid yi, ci lu jëm ci wàllum caisse d'avance yi. Yëgle kaay gi ne aide yi ak secours yi. Yëgle kaay bi ne da ngay seetli rek coronavirus gi nga xamante ni bi mu ne xas ni gàjj ni gajar ci dëkk bi, ñëpp ànd maase booloo jàpp ci. Waay waay, waxuma la biir réew, waaye waa bitim réew sax yónnee nañu la ñu am. Ñoom moodu moodu yi, sëriñ si laa wax, ñëpp joxe. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir bokk ci ñi njëkk a yëkkati ay millions jàppale ko nguur gi. Yëgle kaay gi ne ngir nu mën a daan li nga xam ne moo di coronavirus gi la. Të askanu sunu gaal yëpp ànd maase boole boole seen dem ak seen Dakar lépp ngir jàmb. Ay waay, fexee li jënti ba coronavirus gi duñu ëpp doole. Ma ne téléthon yi nga xamante ni moom lañ doon amal ci télé yi, télé yi changé seen programme lépp rek ngir daan coronavirus gi. Yëgle kaay bi ni ma ba nu boole lu nu am jox nguur gi, nguur gi booleeg la mu am, mu toll ci 1000 milliards. Yëgle kaay bi ne 1000 milliards yooyu anam furaas daal di xëddeen. Libération yëgle kaay ni ma tong tong gu doy waar la nu nemmeeku ca ministère de la femme. Rapport Cour des comptes yi, yëgle kaay gi ne li mu fësal xamle ko moo di gaañi dañoo profité ci li jëm ci wàllum coronavirus gi buddu ndigg askanu sunu gaal ba mu nooy ne am ca ñoom ña nga xamante ni ñoom la ñu dénkoon koppare yi jéem a layal seen bopp naan am na ci loo xam ni ba nu ko génnee dañu koo jàppale gone yi nga xamante ni ñoo tàmbaambala ko taxawaalu ci mbedd yi. Vox Pop yëgle kaay ne ginnaaw scandale bi nga xamante ni moom la waa Cour des comptes xamle, Mamadou Lamine Thiam de ngay fësal ak di xamle naan man de mësuma gis daas bu osé def lu ni mel. Question bi ngeen di laaj naan ana xaalis bi dugg, ñi ci war a tontu du ñenn ñu dul ministre yi ñi lekk moomele askan bi. Enquête yëgle kaay ni ma l'heure des comptes nag jot na dëgg laa la wax. Waa société civile yëgle kaay gi ne kàddu yenu xamle moo di duñu bàyyi mukk benn yoon mbir mi di tàbbi géej ak ca yëkkati seeni kàddu naan lii njiitum réew mi amu ci benn choix, amu ci lu mu ci wax. Ñi nga xamante ne ñoo lekk xaalis bi nanu génn taxaw temm wax. Turbine yëgle kaay ne ma ñun laaju ñu seen xalaat de, laaju ñu leen ñu wax de. Li ñu bëgg moo di ñu rembourser mbaa ñu dem ca prison ba. Ci dàq ñëpp laa la wax, nañ leen remplacer ci seeni poste. Yëgle kaay gi ne ñu épinglé leen, yóbbu leen ca ndugg siin. Revue de presse du jour ko xamle. 24 heures yëgle kaay ni rapport bi nga xamante ni moom la Cour des comptes joxe, rapport bu yéeme te doy waar la. Da ngay seet lii rek, askanu sunu gaal ñëpp ànd maase booloo tëju, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Ñu joxe milliard ngir dimbalee ko askan wi, ñu ne ko dëndi lekk. Waaye lii dafa ñaaw. Vox Pop yëgle kaay ne ma kaay ma wax la ci atum 2022 gi lu tolloog 34 sénégalais yoo xamante ne ñoo ne ca bitim réew, ci diaspora bi, faat nañu leen ci anam wu ñaaw wu doy waar. Waa Tribune yëgle kaay jóg taxaw ni waaw, lii de moom yéeme na te doy waar. Njiitum réew mi président Macky Sall ci jëmi boppam teg na palangam bi nga xamante ni moom lay liquider groupe des médias ginnaaw bi ñu tegee loxo lu tolloog 67 millions ci compte Sen TV lé. Te askanu sunu gaal ku wax lii wax la ca des. Mani la xoolal ci wàllum troisième mandat gi. L'évidence yëgle kaay ni ma Pape Demba Bitèye yëkkati na ay kàddoom taxaw ba séenee xeex ca Saloum ngir jox troisième mandat njiitum réew mi président Macky Sall. Moom day man ko naan gisuma ku lay très doon candidat ci atum 2024 gi nu jëm. Moom ca Kaolack ndangaan ma nga naan waaye ñun dépassé nañ débat candidature bi lée. Fi toll ni xam nga ci lan la ñuy liggéey moo di falaat njiitum réew mi président Macky Sall. Abdoulaye Daouda Diallo yëkkati ay kàddoom ne c'est pas Macky Sall notre candidat, du mooy sunu candidat de, du X jam du Y. Waa kon kan lay doon? Li quotidien yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal ginnaaw Podor ak Kaolack ndangaan, Pape Mademba Bitèye engagé wu na ngir falaat Macky. Ay réew mi askan sunu gaal, Le Quotidien yëgle kaay ne ma ba nëgë ni coow li am ca Kirène ci diggante sàmm seek ñi nga xam ne ñoo di baykat yi dakkagul de. Coow lu fa yàgg lool ci diggante jur geeg tool yi. Yëgle kaay gi ne ma jot nañoo ngooy sax teg loxo ña nga xamante ni jàpp nañ ni taq nañ laale ci faatu Abdou Faye mi nga xam ni moom lañ fa faat. Moom koy foofa la fa xew doy na waar. Séeréer si jàpp ni ñoo ne ci dëgg, pël yi jàpp ni ñoo ne ci dëgg. Tey ci mbirum wàllum prime des fédéraux yi, ki nga xamante ni moo di Amadou Kane moom day fi mu toll ni tembe maire ba futu la def, jóg daw porte ji plainte ñi nga xamante ni ñoo di waa Record. Susu ay yëgle kaay ni ma Ami Ndiaye ñii bi mi nga xamante ni moom lañ fi tëggoonum kunta ba ak pes wu doy waar. Yëgle kaay bi nee ca assemblée ba mun demoon ca lali hôpital yi génn na, waaye am na 15 fan yoo xamante ni da koo war a repos, repos forcé lañu ko dippee. Alerte quotidien yëgle kaay ni ak lu man di xew day ñi nga xamante ni ñoo di waa police ak waa gendarmerie fi mu toll ni taxaw nañu temm ci mbir moomi le. Record yëgle kaay dikk ak ñun ci final bi nga xamante ni moo di final bu metti Coupe du monde Qatar 2022 gi doon am ni ki démb, Argentine ak France. Yëgle kaay gi ne metti woon lool ba yegg ci lool bii mel ni taw. Yëgle kaay gi ne yaakaar di tasaka yàqiku, équipe bu Messi bi mujjee gagné ci tiro bi. Yëgle kaay gi ne Messi gagné na Coupe du monde bi, rêvam la nga xamante ni moom la yittewoon lépp moom am na ko ci Coupe du monde bi la. Moom Messi di ci jàmbaar, nekk meilleur joueur Coupe du monde bi la. Yëgle kaay gi ne li nga xamante ni moom la bëggoon moo di troisième étoile am ci seen mayo, am na ko. Ba tey waa France itam soxla woon troisième étoile ba, waaye jotuñu ko am, waaye meilleur buteur ñoo ko.
Yóbbu muy Mbappé. Gëjoon na noo gis ku dugal ñetti bal ci li nga xamante ni moom moo di ab finalu Coupe du monde. Mbappé def na ko. Moom Mbappé, yëgle kaay gi ne jéem-jéemaat def lu mu man ngir gañ, waaye mujjul antu. Kuba daal Argentine la fanaan. Ñu fanaan xëy gis ki nga xamante ni moo di Kara Dieng di doomi Cees kaay. Yëgle kaay gi ne wax ci lambi Balla Gaye 2 Boy Niang, moom la mu yëkkati xam ne ko moo di Balla Gaye 2 mooy favori ci combat bi le. Boobi la combat di combat ñaar ndéem mani la ko juum daanu. L'expérience face à la jeunesse. Te ba le 1er janvier sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane ci café gi ni ngeen koy naanee saa su nekk. Kontaan nañu ci, waaye itam bég nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Café gi nee naa leen saa su nekk rek dañ koy xelli di leen ko jox. Bu ma ko xelliwul, Malick Sarr Gueye daal di ko xelli jox leen ngeen naan ba simbaleexu. Kon nag mu ngi noonu, nanu ànd maase booloo di ko naan. Waaw, ah, suukar si saf sap bay liddeeku. Maa la wax lii. Ay ca mi ngi noonu. Ñi nga xamante nag ñooy naan ci café gi, moo tax gaa ñi may bëgg ngeen di commenter, bu ko defee may gis seen tur yi yéen ñëpp, di leen mën di xelil ci café gi. Waaw, ñi koy partager ci groupe WhatsApp yi yëpp, bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Ay Tine Info, ay Jeunesse Thiénaba, ah, waa Pire, waa Gossas, waa Xombol, gaa yi koy partager un peu partout ci groupe yi Ablaye Wade ñoom yi, yu Bougane Gueye Dany yi, ah, yu Ousmane Sonko yi, ah, groupe APR yi, yu président Macky Sall yi, façon groupe bu ne, jeunesse yi, ah, gis nañu groupe journaux yi, ma revue de presse, gars yi ñu ngi partagé li nga xamante ni moo di revue de presse bi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay. Waaw, à la une des journaux aussi du ma leen fàtte, en groupe café gi, kontaan naa ci ñëpp. Voilà, mi ngi noonu. Ñu jaajëfal Aminar Ndiaye Mbacke, borom italiano, kooku mooy doom ci Ndiaga Ndiaye, sama xarit la, maa ngi koy jaajëfal. Aboubacar Daba ñoom Mor Seck nee na ma qui veut aller loin ne se décourage pas. Nee na ku bëgg a avancer, bëgg a sori, du décourager. Boo jéemee jéem, jéemaat, dellu jéem, jéemati, mu të, continuer rek, continuer rey sa bopp ne ci, dina ñëw. Xëcc bu daggul dikk lay doon. Maa la wax lii, maa la wax lii, xëcc bu daggul dikk lay doon. Kon nag Mor Seck, jërëjëf. Alassane Diouf, kooku sama xarit la, sama nit la, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Sa kaasu café da lay dal, yow xam nga loolu. Pulo sama waay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Papa Diop, nuyu naa bu baax a baax Cheikh Omar Aboubacar Daba ñoom Jibi Ba. Ah, jaajëf, jaajëf, yow itam kontaan naa, kontaan naa ci yow. Mamadou Diouf, bëgg naa ko bu baax a baax. Dame Kunta également, Absa Guèye maa ngi koy nuyu, Amadou Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi nuyu teewlu. Absa sunu xarit Absa Mbodj, ah, maa ngi koy bëggee. Soda également maa ngi koy bëggee, di bëggee yee sunu yaay Lalla, bigee waa Kaolack Ndangaan, waa Gosaas, Saint-Louis, Matam, Sikicoor, fu waaye nekk di ñu teewlu, jaajëfal nañ la, jox la sa wàcc waay. Kontaan ci képp ku ñu teewlu, jox leen dig daje mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, moom mi kawe, moom kaw kaweel kaw, Yàlla na nu kaweel, saxal nu ci jàmm ak salaam saa su nekk, saawaan baawaan. Kafe gaa ngoong nan ko guux. Jërë ngeen jëf.